Yi mujj gi kilifa yi université ni police yi mën ngeen a dugg ngir jubbanti la am foofule. Dinañ ciy dellu soit ci biir xibaar yi. Lu may loolu itam dinañu wax ci biir xibaar yi yaak itam parti Pastef Maïmouna Bousso daal dina condamné li nga xam ne mooy violence bi am foofee ca université. Loolu itam des na ci dellu soit. Ministre de l'Enseignement supérieur daal dinañu koy voté budget ni ki itam ministre bi yor lu jëm ci wàllu industrie. Waaye bateau bii nga xam ne daa panne ci suñu géej gi dey ak tàkki-tàkkam, li mu nar a indi ni njombe ci wàllu environnement jéggi na dayoo. Bay Ndongo Fall dana ci dellu soit ak ñun. Sport, Al Amin Senghor la ñu ci àndal. Yéen kay la ñu koy ndax keppe ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Metti woon na lool te saf ci sànnante xeer ak ay lacrymogène ca université diggante policiers yi, étudiants yi doon manifester ngir di fayeeku seen ay bourse. Conseil académique bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di amal benn ndaje ci cëppaandaw ja, jox nañu autorisation way takk der yi ñu daal di mën a dugg biir université ngir defanteeg étudiants yi bien sûr. Professeur Alioune Badara Kandji la mu jàpp rek moo di ni ñu càmbar wàllu situation yi, xool wàllu kaaraange lu jaadu la, waaye ci doxalin woo xamante ni bii day tegu ci wàllu xel. Lu mooy loolu itam recteur moom ba mu sàkkoo ci force de l'ordre ñu daal di dugg ca biir université, dafa rek sukkandiku ci li nga xam moo di article 4, 5, 6 bu loi numéro 94 79 du 24 novembre 1994, tënk rek ci bu fekkee laaj na ko ñu jàppandalal way takk der yi ñu mën a dugg ci biir campus yi ngir dakkal lépp loo xam ne ay manifestation la yoo xamante ni bii am na foofule, bu fekkee dem nañu ba indi ñàkk kaaraange foofee ci UCAD. Ci wàllu boobee, ki nga xam ne moo di Maïmouna Bousso, doon député ci Assemblée nationale, bokk itam na ci parti Pastef, daal dinay condamné déwte woo ñaari parti yëpp ci ak dal. La mu xamle moo di ni nañ fexe indi njàng mu dëgër te dàq lépp luy fitna ci biir université. Ci wàllu boobee, université Gaston Berger bu Saint-Louis moom itam noonee la seeni ay étudiants di yëglu, ñoom itam di laaj seeni ay bourse. Sira Béatrice Ndione ci ay leeral.
Ay xeexoo yu metti moo am ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dox ci diggante ndongo yi nag ak takk der yi. Li ko waral nag mooy yeexaayu payooru bourse yi. Ci noonee sax direction des bourses daal di xamle ni daañu fay allocation bu weeru octobre ak novembre 2025, waaye it ñeel nag année université 2025 2026 dina dooree sax nag ci talaata 2 fan ci weeru décembre. Muy ab dogal boo xamante ne nag ki di Abdoul Aziz Guissé, nekk président bu commission sociale FASEG, di nakarlu.
Paiement yooyu noonu bokkul ak ñun li nga xam ne moom la ñuy xeex, parce que paiement yooyu noonu ñu ne day démarrer tey mooy année académique 2025 2026, mais ñun li ñuy xeex mooy ñu fay étudiants yi ci année académique 2024 2025. Tey jii nan lañ mënee démarrer payooru année académique 2025 2026 sans pour autant ñoom ñu fay ay étudiants ci année académique 2024 2025? Donc loolu moo waral xeex bi.
Lu ñu mel it la ñu nemmeeku ci université bu Sine Saloum. Ousmane Niang, président bu commission sociale ba nag, di naqarlu itamit calendrier bu ñeel nag paiement yi lee.
Ministre bi wax na ci dans les différentes universités yi nga xamante ni problème bi concerné na leen, mais ñun waxaguñ ci, c'est-à-dire bu université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, te loolu ñun rafetluñ ko. Beneen bu ci des mooy tant que amuñ satisfaction ci loolu noonu, en même temps ci paiement de mémoire yi nga xamante ni war nañ koo def te joxaguñ ko ba léegi, da ngeen di xool loolu, xam nga ne loolu c'est une injustice. Te ñun loolu tant que amuñ satisfaction, suñ mot d'ordre bi duñ ko lever, te dañuy maintenir empêcher ci nouveau yi ni di ñëw duñ inscrire ba en même temps it dañ leen exiger ñu jox ñu suñu campus yi nga xamante ni foofu la ñu war a mën a dem jàngi fa dans les bonnes conditions.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Aziz Guissé, étudiants yu bëri nag am nañu ay gaañu gaañu ci xeexoo yi nga xam ne moo am ci université Cheikh Anta Diop.
Am na étudiants yu bëri yoo xam ne dañoo am ay blessures, ñenn ñi service lañ leen yóbbu, donc service bi nekk université, ñeneen ñi hôpital principal, am na ñoo xam ne aussi ñi ngi woon CTO.
Ginnaaw nag annonce bi nga xamante ne nag xamle nañ ne paiement bourse yi dina dooree, loolee teewut nag ndongo yi faree ci université Cheikh Anta Diop bu Sine Saloum ak it bu Gaston Berger bu ñeer Saint-Louis fas yéene wu ñu rek teggi seen tànk, te sax xamle nañ ne daañu wëyal seenub xeex fileek rek jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi di àddu ci seeni ay jafe-jafe.
Béatrice ñoon ñu ngi lay jaajëfal. Intersyndical bi boot personnel administration technique service université Cheikh Anta Diop bu Dakar, PATS, daal di dénoncer li nga xam ne mooy violence yi fa am, te ñoom sax dañ ciy nekk ay victimes ci côté moral, côté physique, ba tax ñu sàkku ci seeni ay liggéeykat ñu daal di toog 24 heures en attendant ñuy xool ba xam évolution dana am ci situation yi wala déet. Ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation daal di nay dellu soit rek ci li nga xamante ni bii waajal nañu ko ci seen budget ci atum 2026.
Ak li ñu waajal ngir fay ko le plus rapidement possible ni ay bourses ñeel étudiants yi, comme loola moo sabab yëngu-yëngal gi nga xam ni actuellement moo am ci biir université. Intersyndicat bi boot liggéeykatu administration, ñoom itam entamé nañu seen plan d'action ci àllarba ji, 3 fan ci weeru décembre, ànd ci rek ak takkaay brassard rouge ci alxames ak aljuma ba samedi. Muy ñi nga xamante ni mooy syndicat bi nekk ci secteur primaire, muy agriculture, élevage ak pêche. Ñoom nag la ñuy sàkk mooy ñu gën leen a bàyyi xel, gën leen a fullaal, te gouvernement bi itam respecté engagement am. Secrétaire général intersyndicat ba, Omar Dramé la tudd, ñu teewluy kàddoom.
Intersyndical agent yu nekk administration sénégalaise, nuñ ko xamale woon ay bés yu ñu weesu ba ñuy janoog taskatu xabaar yi, ñoom ñooy fas yéene passer à la vitesse supérieure pour exiger gouvernement du Sénégal mu fay ndàmpaay si dëkkuwaay nga xam ne voté woon nañ ko Assemblée nationale, promulgué ko, publier ko journal officiel depuis mois de juillet 2025. Gis nañ ne nag depuis lors gouvernement mu ngi tendeefal, indiwul benn tontu si donc fay ndàmpaay si dëkkuwaay bi. Moo tax ñun ñu considérer que loolu du dëgg, du yoon, te manquement grave la si architecture institutionnelle bu Sénégal. Ñun nag décidé nañu déclencher mouvement d'humeur à partir donc ëllëg àllarba, tombé 3 fan ci weerum décembre atum 2025. Dinañu langoog morceau yu xonk ci administration bi yépp. Suñ ci weesoo ci ëllëg bi muy donc alxames 4 fan ak ajjuma 5 fan, dinañu def grève générale bu 2 fan nga xam ne dañ koy dàbbali pour gouvernement bi mun a procéder ci fayu ndàmpaay ci dëkkuwaay yi. Te ñu wax ko ne donc lépp loo xam ne conséquence la te muy tukkee ci grève yi nga xam ne nañ ko def ci administration bi, moom mooy responsable, parce que respecté wul, te wax ko aussi mu respecté engagement bi nga xam ne inscrire nañ ko ci pacte de stabilité sociale pour une croissance inclusive et durable.
Omar Dramé nekk secrétaire général intersyndical des travailleurs de l'administration bi nga xamante ni bii ñoo bootu ci secteur primaire, agriculture, élevage ak pêche. Dakar daa am benn bateau bu def lu toll ci 30,000 tonnes ci wàllu carburant. Gaal ga daa bënn. La mën a indi ci njombe ci géeju Sénégal bari na lool. Nee nañu dégg nañu fa ñetti tàkk-tàkk, waaye kilifa yi fan yëpp nelawuñu ba yandoor ngir jéem a indi solution ba bañ boobu le musiba impacté suñu environnement bi, surtout ci géej gi. Loolee des na ci dellu soit ci yeneen i xibaar ak Baye Ndongo Fall. Mersin la gaal gi tudd, ay Turc ñoo ca nekkoon, évacué nañu leen, waaye teewul bato baa nga foofa mu ne. Te doole Sénégal nag, question bi mooy ndax yegg na ci daar daar mën a évacuer boobule quantité ci wàllu carburant. Te it nag fi mu nekk nii gaal gi sax nag xaw naa weng lool, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ndax du umpul kenn, tas na lool ci réseaux sociaux yi. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce industrie, daal di nay am ab augmentation ci budget am. Voté nañ ko ni ki démb ci Assemblée nationale, budget bu toll ci 304 milliards, 304 ci ay milliards ci franc CFA, ngir doxalinam ci atum 2026. Ay leeral ak Khalifa Babacar Fall.
Ministère bi yor wàllum commerce ak industrie, budget dana yokk ci atum 2026 bi ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci rapport commission des finances bu Assemblée nationale, koppar ya yokkute ga dana toll ci 305 milliards ci suñu ay koppar. Bu ñu ko xayma mu toll ci 609% ci bu ñu ko méngaatlee ak atum 2025. Budget 2026 bi, bu ñu ko xayma, daal dinay toll ci 355 milliards ak 90 ak 33 millions ci suñu ay koppar, ci li tubaab di woowee autorisation d'engagement, waaye te 150 milliards ak it 134 ci ay millions ci li tubaab di woowee crédit de paiement. Googu la yokkute la ko indi bokk na ca samp juróomi programme yu am solo yoo xam ne kat dañ ko daal di jëmale ci lu soxal wàllum industrie ak commerce bu Sénégal. Bu njëkk bi bokk na ca wàllum développement wu pôle yi ak filière yu industriel u réew mi, moo ëpp ay koppar yu ñu ca nar a daal di dugal. Bu ñu ko xaymaa mu toll ci 190 milliards ci suñu ay koppar. Ñaareel ba bokk ca nees def ba lu soxal wàllum Produit yi ñu mën ca daal di jot ca nu mu gën a ñoŋee, waaye xeex dundu gu cher gi ak it wàllum commerce ñu mën ci daal di def ay coppite yu am solo, ba tax koppar yañ ca daal di dugal toll na ca 33 milliards ci suñu ay koppar. Ministère bi it am na taxawaay boo xam ni kat moom la daal di bëgg ci lu soxal wàllum défense commerciale, ndax loolee mën na tax Sénégal am taxawaay bu baax ci lu soxal wàllum commerce. Koppar yañ ca daal di def toll ci 2 milliards ak lu teg. Beneen ba it bokk na ci lu soxal wàllum accompagnement ak financement ci li ñuy wax PME ak PMI yi, koppar ya toll ca 3 milliards ak lu teg ci suñu ay koppar. Bu mujj ba nag bokk ca lu soxal wàllum programme pilotage ak gestion, waaye it coordination, koppar ya toll ci 2 milliards ak lu teg. Loolu yëpp buñ ko xayma, ministère bi nga xam ni Serigne Gueye Diop moo ko daal di jiite, gis na ni budget ak yokkite gu jéggi dayoo daal dina cay am. Bu ñu ko méngatlee, koppar ya 50 milliards ci suñu ay koppar képp la woon. Mu nekk lu am solo loo xam ni dafay firndeel ni gouvernement bu Sénégal daal dinay gën a am ay jéego yoo xam ni kat bëgg na ko ci lu soxal wàllum industrie ak commerce ngir gën a suqali souveraineté économique bu réew mi.
Khalifa Fall maa ngi koy jaajëfal. Ci bi ñuy voté budget nag, moom Serigne Gueye Diop bàyyi waale nañu xel bu baax lu toll ci pôle industriel yi nga xam ni bëgg nañ cee dugal lu toll ci 109 ci ay milliards ci franc CFA. Misaalum pôle industriel bu Touba bi nga xam ne ñu ngi xaar bu baax ñu jublu ci ngir lépp mën a sotti, ngir li muy indi ci doxalinu koom-koomu Bawol. Cheikhouna Lo.
Tey ci jàllug jëwriñ yi ñu dénk wàllum industrie ak njënd ak jaay ci Assemblée nationale ngir ñu nattal ko te xaymaal ko giseem gi mu war a doxee ci atum 2026, junj na fa de ci li ñu ko war a nattal ay mébét yu rëy a rëy rëy. Bokk na ci programme bu ñu war a nattal lu ëpp 109 milliards lu teges lëf, ñu war koo jëmale nag ci développement wu pôle industriel. Touba nag bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo ci war a bénéficier wu. Député yu bëree bëri ci séance plénière bi de ñëw nañ ci projet bu am solo boobu te rëy. Bokk na ca ñoom honorable député Fatma Mbodj mi nga xam ne ci département Mbacké la dëkk. Ñu déglu ko.
Ku ne xam nga ne 73 % du budget dañ ko orienté ci li nga xamante ne nii mooy le développement des industries. Te ku ne koom-koomu réew, ku ne économie ne industrie. Léegi loolu tamit mu am benn programme bu am solo boo xam ne ñu ngi ko war a def Touba. Mu ne 400 hectares yoo xamante ne xalifa général des mourides Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, daf ko jox ministre bi muy ministère de l'Industrie pour ñu defal fa li nga xam ne moom la ñu war a tuddee la zone industrielle de Touba. Mu war a nekk précisément fii di Daaru Salaam. Usine boo xamante ne ay oto moo ko tax a jóg war na fa nekk. Même lycée technique sax programmé nañ ko fa. Muy lu am solo ndax maa ngi ko ci dolli léegi ne ko war nañ fa dolli yeneen usines yoo xamante ne ñun li ñuy jéggaan bu màggal jotee, ndax événement bu toll ni màggal ak li muy contribuer ci koom-koom, usines yu bari war nañu ko fa defal mu jege ñu. Limal naa ko si lu mel ni usine u basang yeeg matelas yeeg boisson yeeg ñoom seen. Waaye ci kaw loolu tam mu nekk zone industrielle boo xam ne li ci gën a am solo mooy Touba jeunesse bi dafa am solo, waaye amuñu liggéey lu dul ci commerce la ñuy gën a yëngu wala li nga xamante ne ni mooy métier, muy ay maçon wala menuiserie wala yeneen ak yeneen. Te usine boobu créateur d'emploi boo xam ne dafay suqali xale yi ci wàllum liggéey. Ministre bi nag annoncé na, nee na incha Allah dañuy jublu si taxawal ko, te ni mu ko war a defee ci département de Mbacké, wax na ne 45 départements yëpp dañuy am seen zone industrielle. Waaye li am solo daal mooy Touba dañoo war a xam ne mooy le département bi nga xam ne moo gën a peuplé après le département de Dakar.
Cheikhouna Lo fii ci diiwaanu Touba ngir groupe Solo Média.
Ñu wax ci CENTIF bi nga xam ni dafa nekk ci benn tournée de sensibilisation, ma nga woon ci diwaanu Thiès. Ki nga xam ni mooy soxna Khadijatou Faye Diop, la mu jàpp mooy nemmeeku nañu ci Sénégal atum 2024 du toll ci 928 transactions wala déclaration opération suspect ci ay jàll-jàllu xaalis yoo xamante ni bii xel tey na ci li tax ñu gën a war a gën a ñaax nit ñi ci wàllu vigilance ngir xaalis yi dugg ko génn, ñu xam lan lay financer ak lu ko tax a jóg. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture ak souveraineté alimentaire ak élevage, docteur Mabouba Diagne, daal dinay amal démb ci talaata ji cérémonie signature protocole de commercialisation du maïs. Loolee ngir jagleel ko atum 2025 wala commercialisation 2025 2026 nga xamante ni bii Sénégal ren dafa battre record ci 639 000 tonnes de maïs. 639 000 tonnes la Sénégal war a ñoral ci mboq. Sonacos itam annoncé na ni waajal na lu toll ci 122 points de collecte, 122 ci fu ñuy jënd dafa dajale gerte gi, fu mel ni Louga, Saint-Louis, Matam. Bu dee ci nooru Sénégal, campagne boo xamante ni bii dafa yitteel 2025 2026 lay xemmeemteefam mooy jënd quantité bu doy moom Sonacos ci njëg gi gouvernement bi saxal di 305 francs. Casamance, ONG 3D ak ndaw ya fa nekk joxante loxo ngir dundal li ñuy wax citoyenneté.
Kenn ku nekk mën a participer ci li nga xam ni sa yéene ak sa pas-pas lay doon ci nga contribuer ci démocratie bu dëgër, ni ki itam moral buy wane ni yow mi yaa ngi fi nekk ngir sa doxalinu réew. Ci wàllu culture, xam ngeen ni ndaje bi nga xamante ni moo di Ecofest mu ngi continuer ba léegi fii ci Ndakaaru, di ndaje bu am solo bu liñ ci séntu ci mu tabax ko ci wàllu développement ak bennoo, muy intégration ci Afrique, bari na lool. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ministre de la culture ci gouvernement bu Sénégal, Amadou Ba, ñu teewlu ko.
Tey dañoo dajewaatoon ak ministre yi ci festival Ecofest bi nga xam ni CEDEAO ak UEMOA ñoom ñoo ko lancé, muy festival bu ama am solo. Ñu jéem a xool culture mooy lu nga xamante ni moom la réewu Afrique yëpp bokk, nan lañ ko mën a utiliser ba coow, xeex ak ñàkk déggoo bi nga xam ni léeg-léeg dañ koy gis ci sunu état yi, loolu culture fexe ba ñu jëlee ko fi. Démb gis ngeen cérémonie officielle bi nga xam ni son excellence le président de la république moo ko waroon a présider, mais mu yabal le premier ministre. Gis nañ pays africains yi nga xam ni invité nañ leen, lu rëy li nga xam ni def nañ ko. Je pense que ñëpp ñoo ci gis seen bopp. Pays bu jàll rek, yow da ngay defoon ni sax doo xam nationalité bi, ndax da ngay defoon ni sax ci yow la bokk. Mu wane benn richesse ak benn diversité culturelle bu ama am solo. Ñu ne nag nan la ñuy def ba culture, parce que population yi, malgré frontières yi, ñoom xam nañ ni ay mbokk lañ, ñoom ñu jegeyantoo lañ. Jegeyantoo boobu buñ ko suqalee kiyee ci xale yi ba ñu xam ko, ba ci mag ñi, ba ñëpp xam ni ñun ñëpp ñoo bokk, dinañ jàpp nañ ni xeex yi nga xam ni ak ñàkk déggoo bi sunu dëkk yi am dinañ ko wàññi. Leneen li am solo mooy aussi nan la ñuy xalaatee culture, secteur bi mu nekk secteur boo xam ni dafa mën a créer emploi te dafa mën a yokk koom ci dëkk yi. Donc nan lañ koy organiser ñun pays africains yi, ñu waxtaan, ku nekk wax li baax li muy def ci dëkkam, nan la ñuy defee partage de connaissance ak benchmark ba nga xamante ni bu ñu ñibbee dinañ xam ni sunu waa dëkk yi war nañ dugal ci scolaire bi, ci école yi, nan la ñuy dugalee ay programme yoo xam ni dañuy bëgg suñu réew, bëgg suñu culture, bëgg suñu askan, mais muy feeñ ci li ñuy sol, muy feeñ ci li ñuy utiliser ci kër yi, muy feeñ ci li nga xam ni moom la ñuy làkk ak li nga xam ni moom la ñuy raconter, di feeñ ci film yi, di feeñ fépp, ba nga xam ni ñun dootuñu jéggaani dara alors que ñun am nañ lépp ci.
Xibaaru bitim réew.
Ñu dooree ko ci Indonésie ak mbënn ma fa am la faatu jigéen junni nit bari nañu lool. Ay téeméeri téeméeri nit ba léegi dañu sukkandiku ci disparition yi nga xam ne am na fa, ndax ñu bëri faatu nañu, ëpp na 500 nit. Waaye dafa bëri itam ñoo xam ni dañu disparaître, kenn gisu leen. Te yëngu suuf soosé yëngatu ànd ak taw bi ma ngi boomaale itam yeneen ci ay îles yu dend ak île boobee di Samarta foofee ca Indonésie. Ci Guinée-Bissau, commission électorale bi daal dinay annoncé ni du publier résultat yi bàyyeekoo ci élection présidentielle yi. Li ko sabab mooy ñàkk fitne gi nga xam ne moo fa am jamono ji tembe. Fàttaliku leen ni Guinée, ginnaaw élection yi, dañoo bundu xataal ki nga xam ni moo di Fernando Dias mi ñu jàppoon ni opposant bi ëpp doole, te sax am ñu ni moo gagné élection yi. Ke jiite woon réew ma itam ni dañ ko coup d'état, coup d'état boo xam moo ko annoncé, ñëpp daw ñëw Sénégal ginnaaw bi mu dem Brazzaville. Dégg naa foofu nag dañ ko faa gàttandu, bokkut ak Sénégal gi ñu ko yuuxoo. Moom Embalo nag, donte woon ni commission bu CEDEAO dem nañ fa niki démb ci njiital njiitul réew bu Sierra Leone ak bu Cap-Vert, taxul ñu yegg ci cëppaandaw yi xam solution. Mais Sénégal moom toujours dafa des ci position, mooy la mu bëgg mooy ordre constitutionnel. Dellu soit foofee ci Burkina Faso. Opposant bi doon Henri Marie Dondra nag, opposant bi ëpp doole ci Centrafrique, nee na lenn dong nga mën a génn pauvreté foofee ci Centrafrique, muy réconciliation, joxantewaat loxo ngir nekk benn dong mooy li mën a jeexal fitna ji foofule nga xamante ni bii moo am ci Centrafrique ak itam ndóol gi nga xam ne moo fa am, ba tax mu woo leen ñoom ñëpp ñu joxante loxo ngir mën a trouver solution ci bu gaaw a gaaw ba Centrafrique génn ca ndóol gi nga xam ni moom lay jànkuwanteel. 20 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi woneen xët.
Xibaaru tàggat yaram.
Seen joueurs yi, yow lépp nga sol de, yow yaa Kiñeta yéen a bokk tissu de, tissu bi nga sol lépp la Guinée la jógee. Ko bañ mu catu la ci kër gi.
Ku dul yow ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Xam naa ne mën nga koy tuumaal. Alors nee nañu club ba la ñoo bàyyi seen joueurs yi pour CAN bi une semaine bu desee.
Waaw, 15 fan la ñu wax ne ci lañ leen di bàyyi.
Loolu gàttu la.
Gàtt na lool.
Waaw, moo tax entraîneur ba dégg naa seen xol neexul.
Waaw, seen xol neexul. Loolu nag dogal la boo xamante ne FIFA moo ko jël, Alaaji Mansour.
Dafa am dogal bi jiitu woon loolu, ñu waxoon ne joueurs yi dañ leen di bàyyi 18 fan ci weeru décembre bi ñu nekk la ngir ñu mën a dem ci seen équipe, maanaam bu fekkente ne sélectionné nañu leen. Loolu mooy dogal bi nga xam ne moom la FIFA njëkkoon a jël. Club yi jàpp loolu ba sax teg seen calendrier li nga xam moom moo jëm ci entraînement. Bu ñu jëlee exemple Sénégal, waxoon nañu ne 12 fan ci la ñuy daal di dem ci palais présidentiel ba jëli drapeau bu Sénégal. 13 fan ñu am match amical ak Cap Vert laata ñuy jóge fii dem ca Tunisie wéyal li nga xamante moom mooy seen i préparation, war faa jongante ak Tunisie ci match amical boo xamante ne secrétaire général bu Fédération sénégalaise de football di kon Abdoulaye Seydou Sow moo ko xamle woon. Loolu nag bi ñu ko génnee la ñu daal di basculer li nga xamante moom moo jëm ci wàccaay équipe nationale yi nga xamante ñoom ñoo war a dem ci Coupe d'Afrique Maroc 2025. Ñu bëri nag naqarlu ko, waaye ba léegi amagul benn dogal boo xamante ne kon FIFA jël na ko ngir dellu ci ginnaaw, donte ñoom taxaw nañu ngir daal di song boobu lépp dogal. Alaaji Mansour, ci wàllum xibaar, jàpp leen ne handball jamono ji nag tey la ñu fas yéene jongante seen match bu njëkk ci tour principal bi. Gaynde Sénégal yu jigéen ñi kon match boobu seen diggante ak Danemark lay doon bu ci kaname. Seen ñaareelu jongante bi gannaaw Danemark kon dañ ca laale ak équipe bi nga xam moom mooy Roumanie, laata kon ñuy jongante ak Japon ngir xam ndax daañu mën a qualifier ci yeneen phase tournoi yu Coupe du monde 2025. Ci wàllum football, Coupe du monde 2026 la ñuy daal di wax. Ci wàllum football, jàppale ne kon FIFA jël na ay dogal yu yees ci lu jëm ci VAR bi di vidéo arbitral assistance bi. Dogal yooyu nag ba léegi confirmé guñu ko, waaye FIFA dafa bëgg vidéo assistance boobee. Xam ngeen ne mu ngi doon aw jëy jëf ci nga xam moom moo jëm ca la ñu duppee bu fekkente ne joueur am na ak penalty di ko daal di réclamer te arbitre sifflé yu ko woon, wala mu am benn xeetu penalty boo xamante ne xel dalu ci, naka noonu ab li nga moom mooy carton rouge bi ñuy jox ay joueur te loolu ñu war koo mën a daal di joyantiwaat, maanaam erreur la. Waaye it yeneen ci ay action yoo xamante ne ku ci mel ni ay faute ci dernière zone bi, loolu yëpp dafa mel ni FIFA da cee yokk leneen nag jamono ji bu ñu demee ci Coupe du monde 2026. Bëgg na bu fekkente ne kon am na ab corner ñu mën a saytu ndax dëggantaan bal bi génn na terrain bi am déet. Naka noonu it bëgg ñoolee ñu daal di koy xool ci bu fekkente ne joueur def na faute ba ñu am carton jaune, ñu war kaa joxoon beneen carton jaune, mu war a génn terrain bi mu doon carton rouge. Loolu yëpp FIFA nee na dañu ko war a xoolaat, dugal ko ci li nga xamante moom mooy service yu vidéo assistance arbitrale boobu di VAR ci Coupe du monde 2026. Fi ne nag ak benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal lañ koy daal di expérimenter, xool ko. Bu fekkente nag confirmé nañu ko, ñu daal di koy dugal ci Coupe du monde 2026. Ñu fàttali sax Coupe du monde 2026 boobu kon jàpp leen ne tirage au sort bi àjjuma lay doon ngir ñu mën a xam déggantaan poule bi Sénégal daal di bokk ndax qualifié na. Ca Liga espagnole, Barça ni ki démb daan na Atlético Madrid 3 bal ci 1. Jàpp leen ne kon club catalan bi raw na fi mu ne nii Real Madrid 4 poñ ci kanam, ndax moom moo jëlagum kon bopp raw gàddu ga foofee ca Espagne. Laata kon tey jii ci kanam Real Madrid di jongante ak Athletic Bilbao, ci kanam lay doon bu 20h jotee. Ca Angleterre, Manchester City moom ni ki démb ñoom ñoo daan équipe bu Fulham 5 bal ci 4. Daanaka bi yéen mbëri woon na ci match ba. Kii di doomu Norvège bi di Erling Haaland moom ni ki démb dugal na, dugal it 100eelu biyam ci Premier League, maanaam championnat bu Angleterre, club boobee di Manchester City. Donte day 111 la match la daal di jongante ci championnat bu Angleterre. Loolu rek di wone xarañteefam dëggantaan moom Erling Haaland nga xam ne atam toll nañu ci 25. Li moo fi nekkoon ci tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. Ñu xuus.